Touba manqué wut forage. Boroomi xam-xam ci ndox moom la manqué. Waaye manqué wut forage. Madiyaana gii daa toog ci bàqu ndox. Fii laal ñi ma ko doon waxal ci jataay boobu, Baye Moussa Diagne mi ngi nii toog, mi ngi fa woon. Bañ tànnee moom lañ tànnoon président plomberie yi, 12 plomberie daje. Man leen xam-xam bu ko liggéey moo fi amul. Waaye du loolu. Su ma ci amee kàddu, Madiyaana gu dajale 2 millions, ma naanal googa Madiyaana ba dugg geneen, te dañ am robinet bëccëg. Dëkk bi yëpp ma ne naa ko noonu. Ñu ne ma nañ dem, ma ne leen nag bala ma koy am dañuy dem ci Maawu Rahmati, ma am autorisation pour laal tiwo yi, ndax ku ci laal te joxuñu la autorisation dañ la fay fekk dal sa kaw. Ñu daan ne ma kon nañ dem. Biñ demee ci sëñ Moustapha Dieng, muy Balla Gaye, Baye Laat Ayda ak Mourtala Gaye mi ñoo àndoon dem fa. Bañ demee ñu laaj ma, ma jaaraat fii ma jaaroon, ma ne ko man day Madiana gis naa juróomi forage yu taxaw yoo xam ne ñi ngi joxe benn 160 boo xam ne la ca nekk ci ndox bu taje dana leen jaaxal.
Mooy yow li nga xam foo ko jàngee?
Man lii jàng naa ko Liberté 6 ci ku ñuy wax Alaaj Sembel ak Abdou Sow moo yoroon hydraulique Liberté 6. Jàng naa ko Algérie, Worgila, Biskra, incha Allah, Hasim Sow. Hasim Sow ci mercure rouge yi fañ koy defee tuyauterie lay jaar, liggéey naa ci tuyauterie yooyu. Kii fii ci si Am naa ci diplôme ba tàyyi.
Ci diplôme kon? Dama lay laaj. 33 forages yi fi ne ak ni dëkk bi ñàkkee ndox. Yow ku la ne woon fexeel ba dëkk bi am ndox, nooy def ba mu am ndox? Loolu laa lay Waaw, bàyyi lépp ci yow ne la wax fexeel ba dëkk bi di am ndox toujours, nooy def?
Nu may def? Forage. Du man 4 weer Mbàkke, dëkk bi yëpp am ndox. Du ma dindi benn tiwo, du ma branché loo kenn di la tëralaatal tiwo, di laaj ay tiwo di branché, déedéet. Fu ñaari tiwo tëdd benn ba deful dara, ma sulli ba fa nekk, jël branchement yi delloo ca sensé wan yi, dëkk bi amaan ndox. Forage benn taxawut, wan yi la ñuy wàññi. Buñ ko wàññee bu weñ la, forage bi tëj, mu def suuf, suuf si xereñ ko. Boo wiisatee clagriffe bi du dem, day foor, nga ragal mu yàqu nga wàcc ko, yëkkati kees ga ub ci. Loolu jikkoy pël. Forage Daaru Musti bii bi ci yoon Daaru Musti.
Yow boo paree kii moom it.
Forage bi ñaari 200 la làngale. Benn bi mu ñëwee ba fii ci corniche Soxna May, dafa am wan bu fi yàqu. Wan wi yàqu woon na, benn plomberie lañ jëlee pire ah is bi ñoo ko fi andi mu defar côté bi jëm tali Soxna May. Li ko fi dale ba jumaa ja ba bassin Sëñ Mourtala amatul ndox, te forage baa ngi fonctionné. Clapet ba kii wan pompe direct bi itam ba ca forage ba daa paan depuis daawaati jéeg ba léegi kenn defaru ko. Satuloo bi rek mooy pompe. Boo loo ñaari tuyau yooyu bu nekk gën gaa néew 50 000 la pen 6 bi yar, pen 10 bii fi tëdd amatul, du yàq ci suuf si. Nga xam ne boo calculé ñaari tuyau yi bu àggee ci bassin ba 6 kilomètres yi bu matee mu ngi taxaw 26 millions li tuyau yi jar rek di suule ci suuf. Te tuyau boo ci fay mètre 1000 francs, muy 6000 francs ci tuyau buy jar 70 000, boo ci fayee 6000 francs ñu sulli la ko nga teg ko fee, jariñoo ji ko feneen.
Jàllal feneen.
Boo forage su Kër Sëñ Ñaan ci mbeddum looyeen mi, jël nañ fi ab 200 boo xamante ne ni ma nga dem ba Mbàkke Bari 2, amul benn ndox, ñu tëj, ñu génnewaat beneen 200 ci forage su Kër Sëñ Ñaan bi ba ay wanama grippé, ñu daal di koy bàyyi, tëralaat beneen, ñu ne foofu amul ndox, ñu daal di laajaat bit si, laaj njëgu tiwo, daal di tëralaat ay tiwo ñu laxasoo nii la ñaari 200 yi laxasoo waat bu jaar Mbàkke Bari 1, Mbàkke Bari 2, topp mel ni mbeddum penku mi ba Mbàkke Bari 2 fa la yem, ñu busone ko fa. Léegi ñaari tiwo yooyu deful dara, mat na 6 kilomètres, muy ñaari 6 kilomètres di 12 kilomètres tiwo yu naanulul kenn, kenn du fa naaneem ndox. Nga ñëw ci tolloog mbedd jalu xeer, tiwo ba fay am ndox ñaari 90 ko branché, 160 la, dañ ko maaye woon ci juróomi forage yi nga xam ne ñooy bokkatul mbaaraka, forage Njuga Kebe ak forage bi ci yoon daaru ak forage weñ yooyu ak forage su Saam.
Ak forage bees bi ñu mujj a def daaw ci màggal gi, ñu lëkkale ko. Ko defare woon tàmbali koo tabax, noona lañ bàyyee kubéer ya. Vérifié naa fi boo xam ne tuyau yi sax falaa fekk tuyau yi taxawal ak wan yoo xam ne dañ ko doon laaj budget tabax ba jël ko ba xaalis ba pare te tabaxuñ ko tabax bu jaar yoon. Te wan bi bu tooyee ndox di écrou bi ñuy seere di ko tijjee ko tëjee, bu dugalee ndox day boo ubbee wan bi day grippé, duut fu mu nekkoon fa la yem, duutu yéeg duutu wàcc. Léegi bu ko defee tuyau boobu duutu am ndox, ñoom duñ xam fan la ndox mi jóge, pe nii la wala nii la, lan lañ xamaat tëralaat beneen tuyau. Kon ñaare ngi tëdd fi.
Li ma la bëgg a laaj, li ma la bëgg a laaj, Daaru Xadim seen forage bi mi ngi fonctionné.
Waaw, waaw, mi ngi fonctionné.
Lu tax waa Daaru Xadim ak Mbusoo bi nga ca gannaaw ba allié foofu fépp duñu am ndox, lu ko waral?
Waaw, ñàkk maayaas, ñàkk maaye
Waaw, ah, luy maaye.
Mooy boole.
boole tuyau yi. Léegi forage bu bees bi itam bu mu ñëwee ba agsi ci fii ñu bosone ko 200 bi mu fi fekk, ñaari 200 yi, benn baa ngi ci biir tali bi tuuti, benn baa ngi ci biti, tractopelle la ko gas, benn bi 70 centimètres la, benn bi 1 mètre 10 la ba 1 mètre 20. Gas naa ko dindi ko ànd ak ñoom dagg ko, dagg tuyau bi ci kaw mu génnee ngeewu, dara nekku ci fii ci 20 mètres bi, ku ma àndal ma gas ko génne ko dagg nga gis tuyau bi dara nekku ci. 200 bi ci des màggalug Daaru Xuddoos lañ ko tëj, te njiili laa doon defaral branchement, course ba dal ci kii ba affaire bi màbb, ñu dem Maawu Rahmati woote, am ku fa jóge Maawu Rahmati daan ne moom moo koy jël en charge, tëj ko,
Loolu waxoon na ko.
Waaw, mais ñëwul woon
daa di tëj wan bi. Buñ tëjee wan bi ñu pare ubbi màggal gi jàll, ma dem di ubbi sa njiili gisuma ko, ma daggaat tuyau bi dindi ko ba àgg fa mu branché woon, dindiwaat collier bi, di ubbi wan bi xool ko, tuyau bi tokkutul ndox. Tali Njuga Kebe dañ fay tëral 160 boobu moo tëddaat noonu laxasu ñëw ba mbëkk ci tali Njuga, waaye balaa muy mbëkk ba accès ba jalu xeer da mbedd mi jëm soow dafa tegoon benn tee def 160 boobu dañ koo daggoon waa Touba ci kanam bi ñuy defar tali bi daaw. Eco 3 entreprise Eco 3 ñoom ñoo doon jàppale waa Touba ci kanam xoos ko yàq tuyau maawu dem fu mënu koo tëj ak effort, ñu nekk fa 15 jours mënuñu ko tëj, ñu bàyyi ko ba ginnaaw màggal gi ma romb ko. Ab Touba ca kanam ñii ñoo ko jël, ñu alma tractopelle ma dem tëj ko. Bi ma ko tëjee ba pare wax leen ne nañ ko delloo, jox ma tiwoom ñu delloo ko. Waajalu xeer am ndox dañoo bañ ba tey dellooñ ko, pax ya sax kenn suul, maanaam boo jógee tolloo ko, waaw foofu yëpp ma delloo ci tuyau bi rek ñu jox ma benn longoor ma delloo ko ca, dañoo bañ ne ma duñ la ko jox, liggéeyoo ci ñun.
Fa Jaru xeer mooy ñan? Fii waaw, xam naa ko, loolu gënoon a gaaw.
Ñu jógee ci foofu boo ñëwee ci sump gi boo tolloog forage sam mbeddu sump gi nga xam ne moo génnee ci tolloog monument bi dend ak hôpitalu sump gi bi ñu tuddee hôpitalu sump gi, mbedd mu mag moomu tu continuer ba takkaloo forage sam ñaari 160 fi tëdd, benn def ci ndox,
Benn def ci ndox ndax foofu la sama kër branché. Loolu kay boo ko waxee rek ma xam ko.
benn def ci ndox. Andi beneen ak tractopelle gase ko tractopelle, benn tiwo moo jaar foofu bu am ndox ci monument bi, tractopelle la ko gas te moo bokk ci juróomi forage yi. Waroon na may Daaru Xuddoos ndox, mënoon nañ koo toj Daaru Xuddoos yëpp jariñoo ko, waaye ba dugg Daaru Minam ak fu ne, waaye forage bi mu ñëwee ba ci tali bi dañ koo sakk. Boobu it foofu la jaar, dañ koo sakk. Ya ca des nag tiwo yi ca des benn amu ci ndox, am nay 160, am nay 125, dara amu ko ndox. Ba ci am ndox 160 la, moo jóge ci juróomi forage yi mbëkkoontali Njuga Kebe ñëw ba tolloog monument bi ñu gasal ko mu tafe ci kër yi, ñëw ba tolloog tali bi.
Maa ngi laaj Gede fii tolloo kër Sëñ Bas, foofu lu leen luy tax nuy manqué ndox?
Waaw, tiwo fibre ciment bi fi sëñ Fall defoon, forage su sëñ Fall lañ bëgg a sakk.
Boobu kër Sëñ Abdou Khadre la jaar.
Xaaral xaaral sëñ bi.
Maanaam ca dox ja sax fa mu départ li ñu wax dëgg-dëgg ba génne ko décret bi mooy dañuy tëj forage boobu, forage Daaru Marnaan, te mu ëpp doole ci dëkk bi, ëpp ci ndox, ëpp ci baati.
Ban
Loolu man xam naa ko bi fi sëñ Fall jëkk def.
bi Sëñ Fallu njëkk a def ëpp naa laal
Tëj nañ ko Mbàkke, ma ne leen naa ko defar, ñu ne ma doo ko laal, nee nañ ma duma ko laal, man leen 72 heures ma delloo ko ni mu meloon, ñu ne ma doo laal tuyau bi ndax wax nañ ne
kay jëm
Waaye àgg
mënuñu ko.
Parce que bokkoo ci ñoom,
na nee na boo ko defarul ngeen
Ma ne bu ma ko defarul tëj leen ma.
parce que bokkoo ci ñoom, ñu bokkoo.
Léegi ñu ne ma dañuy nangu sa bat waaye duñ ko defar.
waa koñ ba it noppi nañ ngir financé ko muy sëñ Mor Soxna
Bat ba sëñ Mor Soxnaa tey ñu nangu.
sëñ Mor Soxna moom.
Mor Soxna doomu sëñ Cheikh May la.
Moo ne leen bu le kenn nangu bat moo ne andiwuma ko maaw pour dagg autorisation, dama ko andi seen sama bat bi ngeen ne Batsam bii ngeen ne da ngeen ko nangu ci wax dëgg moo tax ma ni ko fi.
Ah, sëñ Mor, waaw. Waaw góor, waaw góor.
Sëñ Bas ci Guédé, sous-préfet ci boppam moo wax ne tuyau bi ay techniciens ñoo ko wax ne ko mënatuñ koo defar, dañ koy éliminer. Mu joxe accord dañ koy éliminer. Kon ñu ne Maawu Rahmati amul droit jàllalewaat tuyau boobu muy dem.
Te tuyau boobu moo yor ñee.
Te tuyau bi moo yor Guédé, yor Sura, te moo ëpp doole ndox ci dëkk bi. Buñ dajalee 20 forage, benn boobu leen man.
Te moom mën na koo def.
Te man mën naa defar tuyau bi 72 heures du ko mat.
Mooy bu jógee Darou Marnane.
Waaw, te ci 600 000 laa leen defal nii.
Mooy bu jógee Darou Marnane.
Bi jóge Daaru Marnaan muy doxaat ni mu doon doxee. Man leen beneen bi ci topp, tuyau boobu dañ ko waroon xool ci ñeenti xibla yi, fu ci nekk ñu dagg ko fa, toj ko, dagg tuyau bi, ma raccordé ko, def ko PVC, dugal ko ci PVC bi, defal ko clapet de retour, muy génn te du dugal.
Après nga envoyé sëñ bi tuyau bi ba mu gis tuyau bi ni mel.
Daan nga daan.
Kii moom dëkk bi la. Élément bii nag il faut ñu protéger.
Waaw, mun jiit la daal.
Waaw, moom sëñ bee ñu ko indil.
Mun ji daa gàtt.
Sëñ Tuba, Sëñ Tuba mi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal. Ñun dañoo walanteer liggéeyal sëñ Tuba ngir ndox mi am. Ñun amul beneen soxla. Te ndox mi day am. Ndax ñi ko ñi ndox mi dañ koo tëj téye ko, dañ koy bàyyi ndox mi am. Bu ñu ko defut du ñu am jàmm. Man sama wax du ma teel lu ginnaaw. Ñi ñu booleel nag, kii dañ koy menacé di ko def lu nekk. Loolu moom dañ koy bàyyi ak sëñ bi ak yéen. Sëñ bee daal xaw naa mel ni moom ci xam-xam. Jëmm ji dafa làqu ni ci ginnaaw.
Jege si.
Waaye bëri na lu ma xam ci dëkk bi loo xam ne lii. Keroog ba ma ko nettalee sëñ Mamadou, sëñ Modou Bousso, damaa yebal sëñ Abibou ne ma demal sëñ Abibou nga leeralal ko lii. Sëñ Abibou dem naa këram ñetti yoon, mun naa fexe bañ gisee. Ba jës ba ci njëkk maag Baye Ahmadou Khadim ñoo àndoon. Wallaahi la asim, yal na ko Yàlla yërëm te yeexal ñu. Jotuñoo gisee. Fii li fi nekk, ndox mi ñu wax ne dañ koy tëj, yàgg nañ koo commencé. Sama xarit la, dañ ko sant mu lànk, ñu sant ko mu lànk, ñu affecté ko Kaolack. Li ci dolli ko mooy dañu dem sëñ Saliou, ndox di manqué, ñu jàmbat ko ne ko waa Senelec dañooy baissé station bi ba forage yi du mën a yëngu. Sëñ Saliou daa jënd ay groupe, ñu monté ko ci forage, bu courant coupé groupe bi déclenché. Waxatuñu waa Senelec daal. Conducteurs yi forage yi ci boppam ñoom lañ daan neexal ñuy tëj wan yi. Man mii am na lu ma ci xam lu bëree bëri ndax dund naa ko ak ñoom. Dañ daan tëj may tëj. Ba ci daam si mi nga xam ne moom la sëñ Abdou Khadir moo wax nañ ma ko bàyyil ci dëkk bi, kooku loola tax ñu bàcc ko fi. Ma ne ci jamono sëñ Saliou ba léegi maa ngi gerte ngaas ak ñoom ci loolu ci lii. Wallahi la azim. Li ci dolli ko mooy ak tiwo yi nga xam ne dañ koy tëral te du am ndox. Li ña ngi wax nii dama koy gën a dëggal ndax man dama cee liggéey, amul tiwo bu ma man leen bii nangam ci nekk te liggéeyuma ci. 260 def naa fa ak repart Mortala bi 260 bokk mel na pax ndax sëñ Saliou da leen xàll yu mag yi mbedd mu ne na am tiwo, ñu tële digg bi, ñu tëq ni xëjee, ñu tëqee fii xëccee fii. Lii leen sëñ Saliou waxoon, waaye ñoom defuñ loolu, dañ seet la gën a yomb ci ñoom ñu def ko. Ñaar benn mbedd menn mbedd bu mag ñu tëral 260, benn am ndox bi amul ndox, benn bën maa ko bën mu ci ànd dans le bii maa ko bën amul ndox, ma éliminé ko jàll ci biir suuf, ci laa amee ndox branché ci kër yooyu. Beneen bi ci des li HLM li leen gën a tax a ñàkk ndox mooy tuyau central, tuyau 200 bi ci boppam tëli bi da koo war.
Man mi ci laa xëcc.
Waaw, bala nga caa xëcc. Waaw, HLM bi tëli bi tëli soxna may bi 200 bi damaa jëlalee trottoir bii, waaye da nga am 80 cent ci tëli bi. Man maa ko gas ndax preuve laa bëgg, bu ñu àndee naa la fii laa maa ko percé ndax bi may dugg sax damaa mujj bur bi ma monté ko bi damaa tëdd monté ko bi ma koy bën damaa jaaxaan fës sama tànk. Gaskat yi ma leen gaaw leen bu pax mi mabbe ngeen bala maa dee ngeen génn. Fii ci tëli HLM bi ma dem wax ko monsieur le maire Abdoulaye Ka, mu ne ma nattal ma ko, mu ne ko kon tëli bi lépp 200 bi dana ma sa wàcc ndax dañ cee branché ay kuréel ndax tali da ko fee fekk. Gars yi boobu mambolon la ñuy monté te mambolon yàgg yàgg day dagg.
Dal nañu suñu buntu kër fii ci Darou.
Moo tax man du ma indi mambolon, du ma ko monté, yàgg yàgg mambolon bi day dagg te tëtël bi day wàcc.
Dal nañu Darou Khoudoss.
Trottoir bi da nga def mën naa ko Mortala mi.
Jàpp nga ni ñu wutaat tuyau bu la leeroog moom.
Loolu laa ko Abdoulaye Ka mu ne ma luy solution bi, ma ne ko dañuy dagg fii def ci tee génne ko ba mu jeexal trottoir bi, ñu defaat fi beneen tee, bii continuer, bii continuer, ñu def ko côté bii, bii continuer, bii continuer, ba à la fin ñi dëkk ci kër bi xam ne kenn du laal digg tali bii. Avant trottoir doo seet war naa la ko Mortala ne ko fii da ngay xëccee. Moo tax HLM ñu bëri amuñ ndox ne mënuñoo jom ci ñi mënuñoo tëj tali bi. Lii man maa ko def. Li ci des la ko mooy Jumaa ji nga xam ne day ñàkk ndox, wan bi koy éliminer xam naa ko.
Jumaa jën ju mag ji.
Jumaa ji mag Sëñ Tuubaa ji.
Li ko wër, li ko wër.
Ñoo ko tëj daaw, maa ko tëj.
Allahu akbar.
Sëñ Mourtala amul ndox.
Te kooku ngeen wax naa nañ ko sang sutura, bokk na ci ñu ko doon, parce que daa dem di ko wàññi ne dañu inauguré forage si Jannatu. Keroog ci oto ministre bi ci laa dugg ñëw.
Gaa ñi nañ indi waxtaan na yem.
Dara jot. Liggéey Sëñ Tuubaa bi ngay def, ñëpp gis nañ ko, teg nañ seen bët. Kenn werante wu ko, moo jur lii tey. Pas-pas bi nga am ba njëkk ñoo woo say moroom a ngi fi te kenn woowaguñu, yëg nañ ko nag. Waaye nag ku ñu woo ñu wuji la. Bañ di waxee dem seen kër seen sama dañ ko dañoo woo. Laa ko ne bu ñu woowoon nañu dagg leen réunion bi ñu dagg. Ndax ci yëf yi moo borom yëf yi la, moom la ñuy liggéeyal. Kuréel gi nag sant nañ, gërëm nañ, man lañ teg ci bopp bi te man damaa walanteeru. Bu ma doxoon fi bañ dab ma dóor ma, ma dee, ma xam wàcc na. Sant nañ baax, gërëm nañ.
Yéen itam da ngeen di jàppe seen bopp mbooloo mu jihaar rek.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Li ci rek man itam boo gii ma leen woo. Ci sama tur. Bokk yëpp laa ko defal.
Dëgg la.
Kenn ku ne mën leen a woo. Waaye bu ma leen woo mel na ne sëñ Bass woo na leen. Keneen woo na leen, keneen woo na leen.
Rafet nañ jot.
Li may jëlee ci yéen it danaa ko diisoo samay bokk. Buñ ca diisoo ba tënk ko, ñu ànd yóbbu ko sëñ. Te jàpp naa ne lii rek lañ soxla woon, solution. Solution rek lañ soxla woon. Ndax jàpp naa ne réeroo amut, ñàkk waxtaan rek am. Ña ci ne di yàq, wóor na man dafa làqu ci bëti ñenn ñi. Waaye buñ ko xamoon loolu doom. Ndax man nee naa la am na ci loo xam ne jàpp naa ne maa uddi seen intérêt ñoom. Ñu ne fi yor ndox mi ba noppi di seetaan ñuy tëj ay wan wala ñuy yàq nangam. Loolu buñ ko xamee nañ ko war a xamee, dañ ko saafara. Effort noonu, état noonu. Mënoo di def forage, di def ay entretien, di ñàkk gaz wala di def lu ne nga di ko def ba noppi mel na da ngay tabax ba noppi di tojaat. Loolu xel nangu ko. Waaye nag ña ko yàq, buñ leen bu leeree bañ ne ñii la rek, bu fekkee état leen fi indi wala ñeneen, dañ leen fi jële bañ set wecc, indi fi ñu dul yàq. Yow men am nga solution, am ngeen solution, ngeen ne lii mooy solution bi, balaa màggal mën nañoo fexe ba loolu dañ. Ñoom it état, effort ak maa yëpp xame ca, xam ne li daa yàq lii la. 33 forage ci benn dëkk te mënoo fexe ba am ndox. Loolu moom ko am xel xam ne am na lu ci ne.
وكلما عنك يعوق يا بديع فلتفرقا بيني وبينه صريح. أنا الذي أسلمت وجهي هنا إليك عازما على أن أحسنا. أنا الذي لست أميل أبدا إلى سواك آؤنا ثم غدا. لملا وأنت ربي الوكيل.